Kii jërë ngeen jëf, ñu ngi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi ci RFM Matin ba waxtu wi, di ko rafetlu, di leen ñaanal jàmm ci bésu tey jii di juróom-ñeenti di 3 fan ci weeru mai ci atum 2023. 30 simili daal di toftal ci 9 waxtu ci suba. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ci machine gi Alioune Ba, ci wàllu digital bi soxna Yacine Pouye moo fa daal di féete. Ñu daal di kon bokk tàmmale cette émission Xalass nañ koy defee saa su ne. Passepartout nag mi ngi fi. Aba moom dégg naa ni réer na mbër biir Sénégal.
Kenn xaw fu mu dugg.
Mohamed Ndiaye moom absenté wu na te tàgguwuma.
Waaw.
Waaye maa ngi koy xaar ba mu ñëw.
Waaw.
Passe, maa ngi lay ziar.
Kals tamit.
Ah, Kals tamit sey na, kenn gisul.
Nax saay na.
Aliou, nga tegal suñu playlist bu neex rek mbay. Loolu du yàq xew ma de.
Ñu gérer ko suñu bopp.
Waaw kay mbay, bu la neexee sax nga jox ma may animé. Concurrence ñoom Aba, ndax foofoo dox nag léegi nag mbay ci métier bi.
Ayca.
Secteur boobu daa dox de mbay.
Diagne.
Ayca.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la fay Passepartout.
Di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp. Di leen ñaanal jàmm. Di ko sàkk ñoom fu ñu mënti dégloo ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm. Diagne, ziar naa la.
Waaw, di la fay Pass. Yaakaar naa ni fait divers yi moom bëri na.
Waaw, comme dab.
Waaye yow moom daanaka fa ngay tibbee.
Waaw.
Daaw ba teg fa nga ay di tibbee.
Gars yi duñ fa roote.
Loo tax da nga ñëw gën a yëkkati niveau bi.
Duñ fa roote.
Te li ma gis nii mooy fait lu mu fait.
Xaar balaa nga ci daam du fi benn débat bu fi Mohamed Ndiaye sulli démb.
Ah.
Ci loolu la ñuy ñëw.
Acca bisimilah.
Xaw a décompressé gars yi pare.
Acca bisimilah.
Mais balaa loolu, Diagne, damay remercier.
Sponsor yi.
Sponsor nag dañu koy jégal parce que Mohamed, xam nga moom moo Moo gën a maîtriser affaire yi.
Moo yore liste. Moo gën a maîtriser affaire.
Waaw, xam naa ni dina ñëw, bu ñàkkul dina ñëw suba wala lundi, incha Allahu rabbi. Soobaa ñu mën a delloo buum ca mboy mboy ga. En tout cas di leen ziar ñoom sponsor yëpp yi nga xam ne ñooy gunge xalaas bu ñu koy waxee, kuy jaay da ngay jaay fa muy jare.
Dëgg la.
Damay remercier Cheikh, docteur Fatou Diané.
Docteur Fatou Diané.
Ministre de la femme, de la famille et de la protection des enfants.
Des enfants.
Lu tax mooy dañ ci amoon benn cas semaine passée. Benn waaye boo xam soxnaam dafa accouché woon hôpital principal, ñeenti doom. Donc ñu jaar affaire yi xawoon na diis ci moom.
Waaw, day jafe.
Ñu jàllale woon ko fii nii pour doon ko sàkkul ndimbal. Man sama wàllu bopp, moo wut numéro docteur Fatou, envoyé ko message, soumettre ko cas bi. Sur le coup mu laaj ma numéro waa ji. Ma jox ko ko, mu envoyé fa benn équipe, benn dame bu ñuy wax tuuti loo ba xam ñoom ñaar ñooy liggéey. Donc dem nañ fa ba démb. Recevoir nañu waa ji. Jox nañ ko ay bagages yu bari. Jox nañ ko enveloppe tamit.
Macha Allah.
Maanaam taxawu nañ ko.
Taxaw nañ ko.
Te aussi ñun tam loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Dëgg la.
C'est vrai que loolu moom moo leen war. Mais buñ ko defee tamit, mu jaar ci xalaas bi, yoon na tamit ñu wax ko. Parce que am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci nekk yenn poste responsabilité yi comme ñoom, te defuñu comme ñii di ñuy def.
Dëgg la.
C'est-à-dire accessibilité bi, disponibilité bi. Aussi bon, témoignage tamit c'est unanime. Koo ci wax mu ne la Soxna Fatou noonu la mel. Dafa social, dafa sociable et tout. Donc ñu koy gërëm ci loolu. Di soññ ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk comme moom position bi mu nekk. Ñu roy ci moom.
Effectivement.
Bu ñu ko defee, Sénégal kenn du am problème.
Waaw, xam nga média Passepartout dafa am ay rôle yu bëri. Bu weesoo rôle information, maanaam pour yee nit ñi, leen jox xibaar, dafa am rôle sensibilisation également. Ba pare ak tamit rôle d'alerte. Donc boo xoolee média bëri na loolu. Moo tax yi tamit c'est dans cette veine la ñu gis ni que yéen tamit ngeen def lu ni mel. Donc yëg problème aussi, posé ko ba mu àgg ci nga xamante ni kooku war na kaa mën a saafara. Donc loolu moom gàcce ngalaama, def na li ko war.
Mais c'est ça.
Mais yéen tamit si seen liggéey tamit def ngeen lu leen war.
Waaw, ba loolu moo tax nit ñi aussi di tourner vers médias yi.
Effectivement.
Parce que daf ci am ñoo xam ne ils sont inaccessibles.
Inaccessible, waaw.
Nit ñi xamuñu fan la ñuy dem. Bu ñu amee problème, yenn hôpitaux yi am na ay services sociaux yoo xamante ni waru sax egg ci rajo yi. Mais finalement doo xam ndax ñii dañoo liggéeyul. Doo xam ndax nit ñi communication bi war defuñu ko ci ñoom. Donc ci rajo la ñu mën a mujjee.
Dëkk Bay jaxasoo.
Maintenant nag, ñi nga xamante ni dañuy déglu kaaya ci rajo bi te mu nekk seen domaine, dañ koy jël, moo xam culture la, moo xam sport la, moo xam lu mu mënti nekk.
Doon.
Nga jël sa responsabilité, nga traité ko, parce que loolu moo tax ñu dénk leen ko tamit.
Voilà, di ko jaajëfal Kon di ko jaajëfal moom ministre.
Dénk ñu leen ko parce que dañoo rafet wala dañoo kii quoi. Ministre de la femme, de la famille, de la protection de l'enfant, docteur Fatou Diané, di ko remercier bu baax.
la protection de Donc gàcce ngalaama ci teewaay boobu nga xamante ne def na ko jàppale ki nga xamante ni soxla woon na ndimbal.
Ma ngoog.
Léegi mën nañoo jublu ci premier fait bi.
Mouhamed Ndiaye daf ma wax démb ne ma day laaj maanaam xarañ quoi, xarañ comme kuy Nelaw di xarañ.
xarañ. Waaw, di xarañ.
Problème yi quoi. affaire effet yeeg yooyu.
Dégg naa tas na Am na si ay sëy yu tas.
Mais sa waay sëy yu tas. Man dépassé naa sa sens boobu quoi. Am na si femme boo xam ne message na ma ne la sëyam loo moo tax mu tas et tout. Mais waa ji, man bosam dama ko déglu tey suba. Jaañ, sama àdduna dafa yàqu.
Ba du sànq moo lay romb xaalis nga koy déglu sa portable.
Di reetaan noonu.
Di reetaan, romb naa sànq ngay reetaan quoi, ma xam ne sama waa ji kii daal daf mel ni reetaanul jàmm daal.
Waa ji mi ngi bitim réew. Nee na toog na benn jour, nijaayam ñëw gane si ko seen kër. Ñoom ñaar ñuy xaran ba dëkkandoo yi woo ambulance.
Dag mooy nax rek.
Moo ko waxal boppam de. Ak yeneen ak yeneen, kii yaa koy déglu sa bopp, Diagne. Dama la ko bàyyi nga daaj ko sa bopp.
Aca bismillah.
Déglu.
Man maa dàq xaran ci àdduna. Foog naa sama nijaay seet si na ma fii Europe, sama nijaay fekk seet si na ma fii, ñuy xaran maag moom ba dëkkandoo yi woo ambulance, sapeur pompier, ne leen kaa leen xoolal ñu ndax fii ay gaynde fi ne. Kenn mës ta gis loolu. Seet si naa benn jigéen boo xam tubaab la, maanaam pour xam nga rek Europe fii ni mu demee, léeg-léeg nga seet tubaab bi pour mën a am ay kayit ak yooyu. Première guddi bi ma fanaanee këram, femme bi 2 heures du matin la ma yee ne ma: "Yow da ngay génn kër gi wala ma woo police." Mu ne ko: "Waaye yow, mais nu mu demee ni yow, pourtant mi ngi doon neex ak ñàkk." Mu ne ma: "Noo, yow dama yaakaar ni nag moo dee ci sa biir bi." Kenn mës ta gis loolu. Te man li ma gën a jaaxal mooy Sénégal bu ma daan nelaw damay mel ni ku dee, ndax daaw ma yëngatu. Mais man daal xaw ma environnement Europe bi moo baaxul ci man, xaw ma man nu mu demee nii. Bi ma nee cëpp fii ba tey, ku ma seeti benn yoon laa nga may recevoir sa kër. Su ma fa fanaanee, bu ma la waxee dinaa fa ñëw suba, di nga naqasaale ba yow boo amee leneen looy def sax, boo amul woon leneen looy def sax, di nga créer looy def. Moo tax xam naa sama bopp lu mat 5 at ak nii du ma seeti kenn, ndax mënumaa fanaan fenn, mënumaa dëkk kenn. Dafa am sama benn collègue bu ma ko mës a expliquer ne ko: "Mais man ni may xaranee dafa garaaw, man damay xaran ba dégg bay dégg sama bopp. Man mës naa xaran ba tiital sama bopp, yeewu jóg toog." Mu ne ma nag loolu c'est grave, ne ma léegi da ngay ñëw sama kër nga fanaan fa benn fan, bu ko defee man dinaa xool yow li ngay wax ndax dëgg la. Mais kooku gis nga li ngay wax naan sa maam day xaran ba pare naan xaw ma lan, moom nee na ma non seulement yow waxuma la xaran bi rek, mais yow da ngay téye sa nooyi. Nee na maanaam damay xaran jékki-jékki téye sama nooy bi naan ba ci yàgg ni ci la ni ma yow lii normalatul, faaw ñu yóbbu la. Bi mu demee hôpital fii nii, téye nañ ma, fanaan naa fa 2 fan, mais ñoom ñii sax nee nañ ma seen appareil tuuti mu explosé. Man lii lu si pexe? Man sonn naa vraiment, dimbali leen ma.
Gis nga Diagne.
Fii nag li ma doon xaar tey.
Lii neex dëggam de, mais nga waa ji li muy wax naan la hôpital machine dañ ne ko day explosé, xoolal waa ji moo nekk nii.
Non, xam nga man mooy li ñuy ne lu tubaab ne doute méthodique, maanaam boo ñëwee indi benn affaire teg ko sama kanam, maanaam dinaa douter pour mën a am la véracité des faits. Mais effectivement ñëw nga, war nga ma une vidéo ak waa ji.
Mu nekk hôpital.
Mu nekkee à l'hôpital et tout et tout. Bon, même s'il faut encore davantage vérifier, mais sur le fait, je pense que véritablement Ñu ngi ko branché.
Ñu ngi ko branché, muy wax. Vidéo mi ngi wax, mi ngi naan est-ce que mu naan lii rek, lii yëpp ndax xandoor rek.
Kii de xam naa ne est-ce que du ay machine électrocardiogramme lañ ko branché.
Mais Yow Diagne, dama la wax benn affaire. Démb. Non, li ma wax nii c'est vrai. Ñi nga xam te ne contact nañ ma, wax ma maanaam problème bi ñu am ak xandoor ak ñi ñu dëkkal.
Mais dañ koy faj.
Non, du jeex.
Dañ koy faj, je pense, hein, dañ koy faj.
Am na ñoo xam feebar la, am na ñoo xam bu ñuy nelaw appareil la ñu mujjee takk. Da am na appareil yu ñu leen di yu ñuy def seen bakkan yi, xaw ma, je sais pas. Mooy tax ñu mën a nelaw sans ñu
Te gis nga buñ la njëkkee nelaw yàqu nga.
Doo nelaw.
Man day ànd naa fekk mission ak ñenn ci ay gars, du ma fi lim tur, waaye buñ la njëkkee nelaw yàqu nga, sa àdduna yàqu na, dootoo nelaw.
Maa ngi wax sànq Aliou Ba, am naa ko ma doon nelawal fii benn Maa mujjee dóor kurpañ.
Waaw. Bul wax turam.
Non, man maa doon xam ne ba mu dóor ma kurpañ Arrêt la mu dóor bu ma yeewu.
Yaa doon xam. Bon, am na ñi nga xam ne moom dañ cee gaaw, bakkan bi dañuy jël rek pincé ko tuuti rek nga gis mu embrayé.
Te suñu genre gi bu ñu nekkee di xandoor nga yeeñu ne ñaa ngi xandoor. Billaahi.
Duñ ko gëm, duñ ko gëm.
Te da ngay xandooree ba santi ni yow mi yow yaa ngi xandoor.
Mais xam nga da ngay inconscient booy nelaw, parce que ku xandoor mooy ki nga xamante ne say nelaw xóot na.
Dama lay wax benn affaire de. Neexut a nangu, waaye tamit day mi ngi ne problème de.
Ah, baax na man.
En fait dafa nekk lu reetaan lu wala xëy na nekk lu ñàkk fayda, mais mi ngi ne problème.
Mais quand même buy dem tamit bay indi ay problème, je pense que véritablement war nañ ko mën a jël au sérieux, parce que du ma ne feebar la, mais je pense que médecine am na li nga xamante ne mën na ko ci. Parce que le gars déjà bi ñu ko wanee, gis nañ ko à l'hôpital, ñu xaw ko tafal comme ay genre électrocardiogramme, je sais pas, xaw ma la matériel mu tudd, mais genre yu mel noonu certainement pour détecter et puis voir effectivement la moo ko waral. Mais si lu ma daan dégg, dafa mel ni wóoruma nag, mais dañuy wax ay problème vulve, des trucs comme, je sais pas, quelque chose comme ça.
Vulve mooy
Xam nan lañ ko mën a tuddee, mooy li nga xam moom moo nekk fii nii.
Ah, mooy làmmiñ bu ndaw bi.
Làmmiñ bu ndaw bi, voilà. Je pense Xam nu ñu koy tuddee, quelque chose comme ça.
Waaw. Xaw ma ko
Je pense que le problème c'est à ce niveau. Si lu ma dégg ñu koy wax, des na maa wóor nag, mais jàpp naa ne daal en tout cas médecin am na ci yoon. Am na ci yoon ci lu ma foog.
Yàlla baax na.
Ndax comme ma ngay tas ay sëy moom di yàq ay diggante.
Parce que jabar ndax xandoor wala tas sa taxaw sa jëkkër ndax xandoor de, yaa xandoor boobu war na garaaw de.
Waaw, mais ah, mi ngi noonu daal, ah, day dem ba dootu ko mën a muñ nag.
Yéen jigéen bu rafet buy xandoor moo garaaw, comme jigéen bu taaru pa dina di xandoor.
Ah, ndax la.
Yàlla nga ci am.
Paas.
Jaañ.
Waaw, deuxième xalaas.
Réew mi lu ñu wax ne la amu fi rek, Mooy loolu. Est-ce que xam nga léegi gars yi, yaa ngi dégg fan yi ay saisie, ay faux billets, ay billets noirs.
Waaw, dégg naa ko.
À hauteur de ay 1 milliard 500 millions. Xam nga yooyu dañ koy jënd. C'est-à-dire dañ la koy jaay.
Dañ la koy jaay.
Waaw, léegi ki la koy jaay daf lay jaay valeur, exemple. Quoi.
Ku lay jaay faux billets yi.
Ki lay jaay faux billets yi, da lay jaay valeur 10 millions. Da lay jox 10 millions faux billets. Yow nga jox ko soit 2 millions wala 3 millions billets bu baax.
Mais après risque bi yow la.
À ses À ses risques.
Yow mi ko jënd. À tes risques et périls, comme on dit.
Kii loolu moo ko dal. Mais kii ki ko jaay ab kilifa la. Wax na fi mu bokk yëpp, mais dama ko dindi.
Wutewul ak problème bu amoon fan yii Kër Massar?
Non, non, non.
Moo jotoon dégg, wute na.
Non, non, wute na.
Am na tamit beneen bu ma dégg Thiès, je pense.
Dafa bari. Dama ne yi ñuy jàpp nii du dara par rapport ak yi nga xam ne moom la gars yi di def ci biir dëkk bi. Du leer daal wax. Léegi kii dafa ñëw seq ak ko xam te ne kilifa la, bokk ci këru kilifa yu mag yi. Kooku ñëw proposé ko ko, ne ko da koy jaay. Mais dafa ne ko xaalis bii ma lay jaay, benn banque mënu koo détecté bu dul CBAO. Bon, c'est xam naa ne BCEAO la bëgg a wax.
BCEAO, waaw.
Waaw, mais sinon xaalis bu baax la, nangam nangam. Jël échantillon 5000 ak 1000 francs jox ko, ne ko dama nga essayé pare.
Waaja dem mu jàll.
Fekk na la mu ko jox bu baax la, maanaam da ko jox billet normal pour iri ko.
Waa kay bay, maa ngi soog a dégg.
Léegi nag mu dem ab waa ji di waa ji wax 1 million. Kii ab commerçant la. Bi mu ko laajee, mu expliqué ko, kii na ko defal attention parce que wóorul. Effectivement waa ji bàyyi ba ay timis, parax paraxee ko, dama war a tukki, nangam nangam, mu ñëw saa encaissé 800 000 am, jox ko 2 millions et quelque ci faux billet.
Ci faux billet.
Mu ñëw woon waa ji, waa ji jotu sa génne machine détecteur faux billet bi.
Da ko téye rek santé.
Ne ko dama nga taale ko la nga suul ko, sinon kasu nga jëm.
Ah.
Boobu la waa ji ne mëy ci environnement bi disparaître.
Ci la Ci lay perte itam 800 000 am.
Maa la wax lii.
Mi ngi noonu, dëkk bi lu ne am na fi. Lu ne am na fi.
Dañ koy jënd di la ko jaay nii la, c'est-à-dire te buñ la koy jaay, gis nga Cheikh, réew mi dañ def très attention. Dañuy ñëw yore ay boîte, ay boîte, ñu ne la boîte yi nii banque lay nekk. Ay boîte billet noir, c'est-à-dire ni ñu ko expliquer théoriquement. Yow boo def attention dañuy dox sa kaw. Dañ naan la boîte yi banque lay nekk. Waa banque ñoo koy denc. Pour que par exemple billets yi nga xam ne ñoo màgget bu duggee, suñ ko lakkee dañuy génne billet noir yi, raxas ko. Léegi raxas boobu dañ naan la dafa yomb. Léegi dañ naan sama benn copain bu nekk banque moom moo ko génnee. Bu ñu la avant ñu la koy jox nag, dañuy jël billet bu baax 10 000 boo xam ne dafa baax par exemple, bu bees tàq.
Daal ko ci kaw.
Ñu def ci ay, par exemple ñu jël ndoxu, ndox bu ñuul. Ndoxu këriñ, def ko ci ba mu wow. Ñu dugal ko ci kaw boîte bi.
Mu calqué ko.
Léegi boo ñëwee dañ naan la kaa ñu essayé, ñu raxas benn bi. Indi benn échantillon liquide bu ndaw. Ne dañ koy essayé, ñu raxas ko, après ñu xool. Effectivement boo dugalee billet ba nga xam te ne ci këriñ nga ci def, nga dugal ko ci ndox mi, def ci omo, def ci toq liquide yooyu noonu, raxas ko, day set. Mu nekk 10 000 vrai.
Da koy calqué.
Yow nag nga jàpp ne la ca boîte ba lépp nii la mel. Léegi mun la liquide bi lii échantillon la, maa ngi ko jëndee 100 000. Mais bouteille bii nga xam te ne moom moo mën a nettoyer boîte bi yëpp, mi ngi jar 3 millions wala 4 millions. Yow nga dem wuti 3 millions wala 4 millions, ñëw jox ko.
Jox ko.
Dóor na la. Wala mu raxasal la ba nga gis, mun la lii mën naa la ko jaay, lii valeur 100 millions moo fi nekk, mais mën naa la ko jaay à 10 millions.
Te Yàlla.
Dóor na la.
Dëkk bi lu
Ku lay jaay box billet noir naa la ay banque la génne, da lay nax.
Mais ana kan moo lay jaay xaalis bu toll noonu? Kooku bu ko mënoon du ko defal boppam benn yoon.
Doo bàyyi.
Mais man pas, c'est-à-dire que le fait que nit ñi bañ a alerte, maanaam di jiital seen xel ci lu bëri, man loolu daf may jaaxal.
Loolu dañu naan un esprit de critique, un esprit critique.
Wallaay, man personnellement du ma la wax te du ma la nëbb plutôt. Am scénario yu mel noonu da nga koy dund parfois, pas par rapport ak faux billet de, mais par si yeneen secteur d'activité, beaucoup plus ci li jëm sax ci affaire u Sonatel ak yooyu. Da ngay toog jékki-jékki am kenn ku la woo téléphone ne la: "Oui diw, man la, c'est monsieur tel de la Sonatel." Affaire bi, gis nga, bu la Yàlla may esprit critique, buy introduire boppam, di présenter boppam, ne la c'est monsieur Ndiaye de la Sonatel, affaire bi, yow déjà di nga xam. Yow déjà di nga xam ni que kii.
Buñ la woo Buñ la wootee, bu leen laaj ndax ay Sonatel yooyu, làkk leen tubaab rek.
Waaw.
bul nangoo dégg wolof.
Non, déggoo li ma la Déggal ma, man waa ji nu mu waxee rek déjà, ba mu waxee la première phrase, man détecté naa benn faute bi nga xam ne def na te. Et puis Sonatel, de plus en plus boo xoolee sax, c'est des gens yi nga xam ne ay message lañ lay yónnee. Ay message lañ lay yónnee pour ne la que lii fayee ko wala des trucs comme ça, affaire ma nga kii.
Très souvent.
Mais toog wala ne la fayal, boo ko fayalee fii tel date dañ koy coupé.
Bien sûr.
Mais après waa ji, xam nga man nag, man gudey Medina la. Dama koy déglu ba mu am yaakaar, ba yaakaar mi kii buy dem bay waaj a raccroché rek ma Man ma ñaanal ko nangam daal.
Ñaanal ko.
Waaw, mu yóbbaale.
Yaa ñaan. Yaa ñaan yee nangu.
Waa kay.
Ñu déglu borom faux billet.
Acca bismillah.
Man daal dama am benn problème boo xamante ni nii ak sama benn copain. Vraiment, man commerçant la Thiès. Moom sama xaritu Moodu Moodu la. Day ñëw sama place di fa fréquenté, ñu toog di waxtaan. Sama waay la quoi. Léegi mu am benn xaritu maarab, mu dugal ko ci benn cirque boo xamante ni nii man bi ma ko waxee dama ko ni loolu man dalu sama xel. Mooy lan? Daf ko ni mën naa laa jox façon faux billet boo xamante ni nii benn banque rek moo ko mën a détecté ci Dakar, muy banque CBAO. Léegi ni muy demee, da nga may jox 1 million bu xaalis vrai, ma jox la 3 millions bu xaalis faux billet boobu. Fu la neex man koo faa jaay, budul banque boobu mënoo ko détecté. Man ko saa waay, man loolu dalu sama xel. Mu ni ko dinaa la jox échantillon. Mu jox ko échantillon xaalis, mu jox ko benn 1000 francs ak benn 5000 francs pour wan ko ni ko xaalis bi ma la jox nii lay mel. Mu andil ma échantillon bi sama place. Man comme yor naa machine détectateur faux billet, ma détecté ko xool. Man avant ma koy détecté sax dama ko xool, ma ne ko lii moom jëlu sax koy détecté, xaalis bu baax la, parce que man ci xaalis laa yëngu, commerçant la, xam naa xaalis bu baax. Mais teewul bàyyi ma taal machine, ma taal machine dugal ko, mu nekk vrai. Man ne ko nag il faut faire attention, man ba léegi dellu sama xel. Ma ne ko bu fekkente ne xaalis bii la lay jox bu mel nii, ma ne ko bu ñëwee ma waxuma la yow, mais man lu ma yor ci xaalis mën naa ko jox, mu jox ma boobu, mais est ce que moom la lay jox? Bon, ca suba ga mu ànd ak moom ñu taxaw ci buntu, mu ñëw ci mara bi, taxaw ci buntu place bi, mu dugg, ñuy waxtaan, mu may expliquer waat affaire bi. Mara bi dégg na may wax ak moom di ko yee, fekk mën naa ko sa waay da nga def très attention parce que gars yi dañoo ñaw. Léegi nag te beneen jour ba nag ci la ko andil xaalis bi. Ma ne ko léegi lu mu ci manti doon, bu ngeen ñëwee andil xaalis bi fii ci man, ma testé ko xool. Mënu ma léegi abal ma 1 million, ma abal ko 1 million. Te suba ga bi mara bi jëlee xaalis bi ba bar koo andil, ay booru 18 heures yooyu la ko woo ni ko damaa xaw a yàkkamti, damaa jëm côté Tivaouane te xam naa ni du ma mën a jaar marché, damay tardé. Léegi est-ce que du ndaje sa kër? Parce que copain bi mu ngi dëkk Madina Fall. Copain bi woo ma ni ma sawaay, mara bi nee na du fi mën a jaar, léegi dañuy daje kër ga. Après mu jël tegg bi continuer. Ba léegi sama xel xaw a ñaaw. Ma ne ko non, ak lu mu manti doon, comme munu fee ñëw, léegi yow ñëwal ma abal la machine bi nga yóbbu ko sa kër, parce que machine bi courant lay jël, da ngay branché rek xool foofu bi. Ma ne ko nag lu mu ci mënti doon, yow nga vérifier bala nga ko jox 1 franc. Sama copain bi ñëw, ma jox ko machine bi. Gis nga ni ma ko dugalee, ma jël benn mbuus dugal ko ci biir, takk ko, jox ko, mu dem. Ay booru 19 heures yooyu mu woo ma ni ma mara bi ñëw na, jox na ma affaire bi, mais daal affaire bi am na lu ci nekk. Ma ne ko ah, mun ma garaal, maa ngi ñëw. Fekk maa ngi war a wàcc, ma xaar ko mu ñëw. Dama ko seen, dafa ñëw bu teg tànk ci buntu magasin, ma xool ko rek xam ni sawaay mi jaar nañ ci kawam. Mu ne ma ne ko lan la? Mun ma sawaay jox na sawaay jox naa ko 800 000, parce que 1 million bi ma yoroon da bi nga ma abaloon am na lu ma jotoon a jël, 800 000 daal laa ko jox, jox na ma nag 2 150 000 la ko jox. Dafa mel na affaire bi baaxul. Ma ne ko xanaa machine bi jotoo ko taal? Mënu ma machine bi kay ma ngi nii, tekkiwu ma ko sax. Man mun ma xawma waa ji dafa ma takk xaw ma. Mu génne xaalis bi jox ma benn billet 10 000 la ci génne. Ma ne ko sa waay, dama kaa xool, jotuma kaa sax testé, dama kaa xool rek, ma ne ko kii moom na ma la wax, na ma gisee woon xaalis bële ni la bu baax la, ni ma gisee xaalis bi noonu laa lay wax ne la kii moom bu ko ba sax sonn dugalaat ko ci mbuus mi nga xool, soit da nga koy taal wala da nga koy gas suul, mais boo ko jéemee jaay wala police teg bëtam ci kaso bi nga jëm, parce que lii moom boo xool rek xam ne faux billet. Li koy jàngi foofu mooy waa ji triané na ko ñaari yoon, parce que triané na ko ci wan ko vrai ni ko bu mel ni laa lay andi échantillon bi mu ko jox, moom xamal na ni bi mu koy indil du boobu, pour éviter keneen bañ ci am problème nga jottali ko. Loolu rek laa ci jublu quoi.
Te xam nga paas lu ci gën a garaaw. Boo xoolee lii mën na suuxat maanaam économie réew.
Da koy suuxat, nga ne mën na ko.
Da koy suuxal moom, da koy suuxal.
Da koy suuxat. C'est-à-dire que il faut nit ñi tamit ñu yeewu ci côté boobu. Il faut ñu yeewu parce que phénomène yi bari na. Nit ñi nag ñenn ñi ñu ngi ci te lii boo ci ñàkkee xaalis doo porter plainte. Bu ñu la ci dóoree doo dem police, doo dem gendarmerie. Xam nga wax. Donc nañu moytu bu baax a baax affaire ay faux billets ak ay billets noirs ak yooyu. Léegi Diagne, balaa ñu continuer, daa am benn affaire bu ma lay ñaan kese.
Bismillah.
Roccul U bi dugal fa A.
Valve.
Merci.
Waa kay mbay, damaa jum, xam nga français mooy loolu tam c'est Waa kay, mooy làmmiñ bu ndaw bu nekk ci put.
Mooy làmmiñ bi nekk ci biir. Waaw.
Waa kay mbay, loolay valve. Fa laa doon bëgg a wax.
Ma ngoog.
Bokk la ci li nga xamante ni yaakaar naa ni mën na provoquer xandar. Yaakaar naa ci la bokk.
Ah, en tout cas mi ngi noonu.
Loolu daal médecin yi dañ ko mën a wax.
Balaa ñu dem suñu troisième élément bi. Dafa am benn waay bu ñuy wax Mamadou Ka. Ñenn ñi di ko woowee Pulo Ka.
Ba di suñu pulo benn pulo kaa benn.
Ñoo du moom de.
Ah, wute na.
Waaw, kii photo moo nekk nii. Ñaari xale yu mu foofu xamoon ndax ay doomam lañu wala. Mais ci li muy wax daf ne mi ngi dëkk Ngor.
Ngor.
En face gendarmerie bi, ci li mu wax.
Mooy fu coow la amee woon.
Waaw, dañ koy woo ba sonn. Jox nañ ñu numéro, mais dañ koy contacter ba sonn ci benn numéro bu commencé 77 302. Mais ba léegi mu ñu ko jot, ça fait une semaine.
C'est quoi le problème?
Bon, ci ay problème ay tukki la, ay passeport diplomatique ak ay passeport de service ak ay.
Moom moo koy lijjanti.
Ay ordre de mission, waaw.
Moo koy lijjanti moom.
Waaw, ci li mu wax.
Moom mi sëñ bi ka.
Moom Mamadou Ka, ñu koy wax Pulo Ka.
Pullo Ka.
Bu fekkente ne daal mi ngi ñuy dégg, wala ay mbokkam wala ku ko xam, mu contacter ñu parce que affaire bu sérieux la. Bu sérieux te daf ci impliqué ay kilifa yoo xam te ne ay audio la doon wax. Am ñoo xam mi ngi seen xaalis ba léegi.
Dafa dóor, maanaam dóorkat la.
Waaw.
Si supposé dóorkat.
Éléments yi nag dañ koo téyegum fii ba suba wala lundi. En tout cas bu fekkee mu ngi ñuy dégg wala mbokkam, mu xam ne woo nañ ko ba sonn jotuñu ko. Et que c'est une affaire très sérieux boo xamante ni mi ngi fi di ko xaar. Waaw, photo bi ma la woon léegi, nee nañ moom mooy photo am ak ñaari xale yooyu foofu ne ñaari doomam lañu. Waaw.
Dëkk bi daal mooy loolu.
Diagne, troisième élément bi nag moom, xaw ma dama naan nañ ma baal, Yàlla moo àtte wala. Ndaw si am na lu mat 50 at ak lu teg.
50 at ak lu teg.
Waaw, maanaam plus de 50 ans. Léegi bi mu nekkee xale, toll ci ay 6 ans, nekk jardin grande section. Nijaayam boo xam te ne frère yaayam la, moo ko daan foowe.
Maanaam da ka sàkku.
Di ko sàkku. Commencé woon ci di ko defloo yenn affaire yu ndaw yi. Ba bi mu am 13 ans, mu egg ci kawam ba mu jël ëmb.
Allahu akbar.
À l'âge de 13 ans.
Nijaayam.
Propre nijaayam. Papaam moom mii di waaj a wax, à l'époque soupçonné woon na nijaay ji par rapport ak loolu. Ba wax ko yaay ji, ba mook yaay ji ñu xuloo ci parce que nijaay ji frère yaay ji la.
Te dara dafa fort.
Waaw. Biñ ci jàppantee moom ndaw si, buñ ko laajee ku la ëmbal, daan xaw ma ko. Boobu mi ngi am 13 ans.
Doon ne ndaw si xale bi ngay wax parce que 13 ans xale la.
Waaw, à l'époque waaw.
Ah d'accord.
À l'époque mu ngi amoon 13 ans.
13 ans, d'accord.
Buñ ko laajee daan xamu ko.
D'accord.
Mu ëmb ba am 7 mois. Nijaay ji di tukki ci yoonu Bawol bi, accident di génn àdduna. Ndaw si mucc am doom, doom bu góor. Ñu jël doom ji tuddee ko nijaay ji.
Nijaayam.
Jaañ, àdduna di dox, xale bu mag ba am 18 ans, moom it dee ci accident. Am nag yu topp ndaw si ci ay traumatisme bañ naan ko ay dangaa am ay rab ak dangaa dof, parce que dugg na ci sëy ñaari yoon tas. Lépp li koy tasloo mooy su bëggee séq ak jëkkëram da koy fàttali.
Mooy traumatisme bi.
À l'époque yooyu.
Mooy traumatisme bi.
Kenn xamul lu muy dund seen biir kër. Kenn.
Te yow la ko dénk.
Man la ko mos a wax ci àdduna.
Ñu déglu ko ba xam.
Déglu.
Bismillah.
Man bi ma amee 6 ans daal nekk, sama yaay day jaay marché ay tisi, sama papa di xëy di liggéey, bàyyi ma ak sama nijaay ci kër gi. Léegi nag man ma jàngi école, man kii boobu maa ngi jardin sax, maa ngi woon grande section. Ma ñëw fekk ko ci biir néegam mu wàcc, mu ne dafa am benn feebar bu ko dal boo xam ne daf koy gaañ daal, daf koy sonal, nee nañ buñ ko fajul du wér. Mu génnee ay awraam ne ma fii daal lañ ma ne boo ko dañ koy tex ba am lu fi génn, su dul loolu man damay dee. Te boobu temps man takk naa ko, miin naa ko, te xale laa. Man tam ma ne ko andi, mu jox ma, ma defal ko, mu toppee ma noonu nag, toppee ma noonu, toppee ma noonu, toppee ma noonu ba ne ma nekk magum jëm ba am 13 ans ma ëmb. Léegi nag bi ma ëmbee, ma nangu ma wax kenn ne moom ma ëmbal. Sam papa ci boppam amoon na duut ci moom sax, xalaat ne est-ce que duut ci sama yaay indi ko ci histoire. Léegi ma bañ sam papa ak sama yaay di am histoire, ma bàyyi noonu. Sam papa su ma laajee ba sonn, ma ne ko man xaw ma kan la. Mu ne sama yaay kii rek moo ko mun a doroge ëmbal ko. Bañ xawoon cee am ay jafe-jafe moom sama yaay. Ma nekk ak noonu, nekk ak noonu, nekk ak sama ëmb. Bi ma demee ba am 7 mois, Yàlla atte maag moom muy tukki di dem Jurbel, accidenté dee ci accident bi. Bim gaañoo ba mu juddu nekk doom bu góor, ñu tuddee ko ko. Sam papa def ci turam, def ko sama turu yaay. Xale bi moom itam dem na ba am 18 ans, moom itam gaañu par accident. Yàlla moo ma àtteeg moom, moom muy tukki, moom mu accidenté gaañu. Li ma topp nag ba léegi ni mooy man ba léegi nii am naa ñaari jëkkër, mais dama tàggoog ñoom sax. Sama premier jëkkër bi ma njëkk a may, duma la ko nëbb, keroog bu ñuy tëddee man ak moom ñi fo, dama mel ni ku am rab, dama doon yuuxu di say, affaire bi metti ma parce que maa ngi fàttaliku moom fi ma yóbbu woon ak li ma doon def loo, ma mel ni ku am rab. Loolu moo tax suñ sëy ma ak moom, bëggatumaa gis waa ji, bëggatuma ko gis. Dama bëgg rek ku ma jàppale, dimbale ma, conseiller ma ba xam man nan laa war a def rek ba lii mun a génne ci sama xel mi. Xale bu jigéen buñ jàkkaarlool kër, xale bu ndaw la. Sama doom bu góor bi 15 ans la am, mu ñëw indi ko ci kër gi, fab ko nii, ma ne ko dellool doomu jàmbur, parce que man bëgguma sax gis xale bu góor muy téye xale bu jigéen di jéem a fay ak moom wala yooyu, parce que daf may yóbbu fu sori, daf may fàttali lu bëri. Liñ may wax ay damaa am rab ak ay damaa def nii itam noonu la, parce que man affaire góor bu Ma ko waxee, ma leen doy na sëkk, bugguma góor, bugguma dégg góor, bugguma gis góor. Loolu nag lañ foog ne ay dama am àndandoo wala lii, mais man li sama xol man rek maa ko xam. Conseil rek laa leen di laaj, ngeen jàppale ma rek, dimbale ma ba xam man nan laa war a def pour mën a bokkaat ci société. Deuxième sëy bi itam, man maa bëggatut a gis góor. Waa ji bu ñëwee sax, bu dara desul pour war a tëdd ak moom sax, damay bañ, duma ko bëgg a gis. Loolu rek moo yàq sëy bi. Fi mu ne nangootuma dugg ci sëy, damay toog rek di liggéey. Ñaari doom laa am, ñoom laay liggéey daal, lu ma am jox leen. Maa ngi ci commerce bi di jaay, lu ma am bokk ak sama njaboot, toog jàpp sama njàmbur. Soxlaa duma sax góor, góor ci boppam laa bëggut sax gis wala ma dégg turam. Ba ni may waxee ak yow nii, musuma ko wax kenn. Maa ngi nii sax di ci soog a waxtaan ak yow. Même sama ñaari jëkkër yi ma am nii yëpp, amul kenn ku ma ko ci mus a waxtaanal. Mais fi mu ne nii daf ma sonal, daf ma sonal. Ba pare nit ñaa ngi may accusé loo xam ne ay dafa am rab, kii dafa am rab, dafa am rab. Aw ma rab, amaanu ma rab, dof ma ci ne jàpp ma, mais loolu moo ma sonal.
Fass, xam nga réew mi, c'est-à-dire que souvent nit ñi duñu jël temps njàngat nit, jàng son comportement. Dañuy dafa am fu ñu lay féetale. Dafa réew.
Dañuy jugé.
Dafa xamadi wala dafa ami rab, dafa def nii, dafa def naa. Alors que boo xoolee, c'est un traumatisme bi nga xam moom lay vivre, de sorte que ñu ci bëri, boo xoolee, dañuy nekk dans leur bulle, ni ko tubaab di waxee, maanaam dañuy recroquevillé, maanaam introspection laa ko mën a waxee xam voilà. Maanaam daal daanaka dañuy ëbbu.
Dañuy renfermer seen bopp.
Dañuy renfermer seen bopp pour mën a protéger seen bopp, parce que am traumatisme bu ñuy vivre ba mënuñu ko génnee. Am na ñi nga xamante ni dinañ ko wane autrement, mais lu ci mënti am rek, man dama jàpp ni nañu gën di bàyyi xel. Xëy na nag léegi la gën a fës ci réseaux sociaux yi, ki yooyu affaire benn gars yi di ci wax, mais mbirum sàkku ak viol yàgg na ci réew mi. Parce que kii nii la muy wax, xam nga yàgg na.
Yàgg na.
Ba tey jii nii dem na ba doon kilifa, ba tey di dund traumatisme boobu. Te dafa soxla normalement une assistance. Assistance boobu d'ailleurs sax maa ngi gis ni le ministre Serigne Mbacké Ndiaye mu may balance ni message à l'instant pour dire que ni kii dafa soxla gis ab spécialiste pour que ñu war ko mën a traiter, te moom pare na pour jàppale ko ci yoon boobu, dugal ci léppam.
Gis nga Cheikh Tidiane. Le ministre Mbacké Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax. Li muy wax ni man moo en fait dafa li ñu naan da ngaa sàqami sama lañ. Sénégal amuñu culture par exemple di gis ay psychiatre quoi, wala ay psychologue su ma juumul.
Dañ jàpp ne yëfu tubaab la.
C'est-à-dire psychologue, voilà. Kii mu ngi koy bind ci commentaire yi. Parce que tribune yu mel nii par exemple, yu mel ni xalaas. Comme genre psychologie la quoi en fait. Nit bu amee lu nekk ci moom, tant que génnewu ko.
Bu ñëwee mën na ko génne. Waaw, du am jàmm.
Bu dundee 100 ans.
Du ko fàtte.
Bu ko génnewee dafay soulagé wu. Day mel ni ku yéene woon benn affaire mu génne ko. Dépression. Ñun amuñu culture di ko gëm.
Dëgg la.
Dañuy gis nit ñi mu am nu mu mel rek, ñu traité ko naan kii dafa dof wala dafa am ay rab wala dafa réew.
Am fu ñu ko féetale. Wala dafa réew.
Fekk na moom am na lu mu dund loo xam ne moom kese kese moom moo mën a toog wax ko, wala moom kese moom moo ko mën a
Moo tax paas la may xelal mooy bu nit ki denc, nit ki nay génne.
Mais c'est ça.
Parce que refoulement lay doon. Boo ko refoulé, dina la soulager, même bu réglé wul sa problème yépp.
D'où l'importance.
Dana la soulager.
D'où l'importance tey par exemple ñu ñuy contacter ci xalaas bi, di génne li leen naqadi wala di génne loo xam te ne dund nañ ko. C'est-à-dire ñu tegal la ko, même bu ñu changé sa voix, nga toog nga dégg, nga xam ne kii yow la. Nga am Mu soulager la quoi en fait.
Da lay soulager. Da lay soulager effectivement.
Ñuy am tamit nañuy dem di gis les psychologues, di waxtaan ak ñoom, ba ñu mën laa delloosiwaat ci société bi. Sinon ñi la wër dañ lay rey wala dañ lay gën a dofloo.
Effectivement.
Jigéen dina toog par exemple am 40 ans, 50 ans, amul jëkkër. Nga topp ko, da ngay dàqe, da ngay nangam, ni nga mel.
Te xamoo.
Te xamuloo le fond du problème lan la.
La ne ci
Góor toog na 50 ans amul jabar, nga commencé wax, bu fekkee daaw yom nag mënu ko wax kenn.
Et puis ça, c'est pas une fatalité di ko tubaab di wax.
Bah non.
Ñàkk am soxna wala ñàkk am jëkkër, c'est pas une fatalité. Am na ñi nga xamante ne seen bonheur ñu ngi ko trouvé ci loolu. Am ñi nga xamante ne, mais il n'est pas dit que ni yow sëy nga rek que forcément day marcher. Parce que am gis nañ fi ay sëy yi nga xamante ne toog sa kër bañ a am jëkkër wala bañ a am jabar ko gën.
Carrément.
Mi ngi fi am ba tey. C'est pas maanaam du la garantir une réussite sociale. Xëy na mooy li gën, mais boo ko amulee tamit, am na ñi nga xam ne yàqul dara seen àdduna, ñu koy dund.
Parents yi aussi.
Mais fii Sénégal dañoo mën a teg nit une pression inutile.
Dañ lay dofloo.
Voilà, une pression inutile. Yow nii nga mel ak lu tax amoo lii, lu tax defoo lii, lu tax defoo lii, ba nga xëy bés nag xoola dem xaru ji, mu jeex.
Gis nga boo liggéeyul, pression sociale.
Wallaay.
Wax ji.
Wallaay.
Ngay liggéey. Yaa ngi liggéey, gis ñu li ngay liggéey. Liggéeyoo, da ngaa ñàkk jom. C'est-à-dire Du ñu bàyyi weer ci benn fan. Léegi nag yow nit en tant que nit, Xoolal li nga xam te ne moom nga attan ak moom nga mën nga def ko, et puis la vie continue.
Waaw, doo ko attan. La vie continue, waay.
Parents yi nag, moo xam pap, moo xam yaay, nijaay ak mag ak rakka ci yam, nañuy surveiller seen doom yi.
Dëgg la.
Te ubbi leen seen kanam yi, ñu mën di wax ak ñoom, di mën di communiquer ak ñoom.
C'est important. C'est important parce que loolu dafa am solo, parce que waajur, man jàpp naa ni sa njaboot war laa mën a ragal, parce que bu la ragalee rek, xëy na dina dund ci diggante bi li nga xamante ne xëy na yow la ko waroon mën a dénk.
Ah, mais non.
Bu la ko dénkul rek, daanaka àddunam yàqu.
Doom bu jigéen mu wax la yaayam, kan lay waxal?
Kenn dina wax ak xarit de.
Passe-partout lay waxal.
Waaw, mi ngi noonu.
77 150 17 17.
Mooy numéro bu baax bi. Kon boog daanaka 10 heures jot na.
Patrice Sané mi ngi fi.
Waaw, Patrice ma nga nii sànq ba tey mu ngi may bind di ma statut ak dina def lu ne.
Bu subaa dinaa la wax.
Waaw.
Xalaas bi ñu ko fi indiloon.
Kan moom Patrice Sané?
Patrice Sané, waaw.
Danaa ci sawar lool, maa koy animé.
Suba ma ñëwal.
Jeex na, ba suba incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf Aliou.